Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Aasubillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne, di tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum Taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am yéene sof fi nu daane leen démb, mu di waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko àndan ak Serigne Mbacke Abdourahmane, mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal ci Touba Mbacke ci weeru koor wu ne. Ñu doon topp jataay bi démb. Démb moo nekk njëlbéen ak waxtaan wi, mu jëman ci wàllu idda, jëmante itam ci wàllu takk soxna ak yi ci aju. Sëriñ bi leeraleen ci bunt yu bari ba agsi woon nag ci wàllu idda. Incha allah tey sëriñ bi mi ngi war a tàmbalee ci idda, fan lay tàmbalee ak li ci aju lépp ci wàllu leeral, ngir bañ a guddal ñu jébbal kàddu ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Idda mi ngi tàmbali waxtu wi waa ji faatu. Heure bi bu ko nit faatu woon, booy tàmbali idda ji alxames la tàmbali, mooy guddig alxames gi ñu jëm ci lay tàmbali. Moo tax sax nit mën naa faatu 4 weer ak 10 fan, ay soxna door koo yëg, idda ji jeex na, kenn dootu leen ko, du lu ñuy fayit nag. Buñ ko yëgoon mu des 10 fan, 10 fan yi lay àggale. Kon duñu wax ne faatoo na bis sàngam, waaye dañuy nekk ba bis sàngam ñu door a tàmbalee iddawu, déedéet. Bi ci des it iddawu mbokk yi lenn la, toog sa kër, doo fanaan àll. Moo tax njuumte la it, njuumte la. Léeg-léeg nit am soxna ci beneen barab faatu, ñu ne soxna sa nañ ñëw am fi fan ci dëj bi. Loolu njuumte la mbokk yi. Jigéen ju iddawu du tukki, du fanaan àll. Néegam bi mu nekkoon di sëy fa la war a des ba iddaam jeex mu door a génn. Kon tukki di dem ci dëj ba dem yépp ay njuumte la, dañ ko bàyyi xel. Ñooñu waruñoo tukki. Bokk na ci li ñuy xamee iddawu loolu la, mooy kenn du la ngoro, kenn du la maye, doo fanaan àll. Loolu la wuute. Bari na yeneen njuumte yu ci am nag, mooy rawatina kuy tënji paaka ya muy yor ak waxtu ñu ko naan ko bu mu fekk ci balak bopp bi ñu koy takkaloo heure bu nekk ak jigéen ji tënji ak jigéen ji tënjut, li leen wuutale mooy ñett yi: dee su ko ngoro, dee su ko mayee, du fanaan àll. Xanaa yokku ca du taaru, du xeeñoo ay gët, du taal ay cuuraay, waaye yi ci des nag ci biir këram bu ko neexee def bopp neen moo ko njabootam. Kenn forcé wu ko ci ne waxtu da nga war a muur sa bopp. Loolu ay aada la waaye du diine. Naka noonu it jigéen ñu fase mu iddawu, ñu ne ko da ngay tekki say jaaro. Ñaawlu ci tënj ji lañ ko santaane, waaye santuñ ko, santaane wuñ ko ci idda. Dañuy wax sax ne jigéen bu ko borom këram fase mu iddawu, dañuy bëgg sax muy toilette ci biir néegam, ndax bu ko borom këram rombee xelam delluwaat ci moom, mën koo jëlaat. Kooku santuñ ko muy ñaawlu. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Di wàññi idda it ci ay weeri tubaab, loolu njuumte la.
Am na ñoo xam ne weer tubaab la ñuy sukkandiku, buñ ne la ne idda ji 4 weer 10 fan la, mu ne la nangam mai la tàmbali di ko wañ ci weer. Loolu ci weeri jullit lañ koy wañ. Mbokk yi, lii daal lenn la ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi xew ci néegi sëy, kon nañ koy bàyyi xel. Maa ngi jéggul di baalu àq nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waxtaan wi moom na leen tànnalan. Ñi doon topp émission bi démb moo nekkan njëlbeenu waxtaan wi, tey moo nekkan waxtaan wi nga xam ne moo waral na mottali waxtaan wi Serigne Mbacke Abdourahmane doon amal ci Touba Mbacke. Ñu jébbal kàddu gi Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ubbi woon jataay bi, mu tënkalaat nu kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Mbacke doon leeral. Incha allah bu Serigne Abdoul Ahad daaneele ay kàddoom, mu jox leen daje incha allah ëllëg ci waxtu wi ci yeneeni jataay. Kon Serigne Abdoul Ahad, bismillah.
Jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane ci waxtaan wu am solo yi. Ñu doon waxtaan ci njuumte yi nga xam ne dafa am ci sëy, bàyyi ko ci xel yu bare bare yoo xam ne indi na ko. Tom bi mu doon waxtaanee mooy njuumte yi nga xam ne am na ci sëy ba noppi ñu di ko def. Niñ ko waxee woon, bind la bu mu doon jàngale, waaye dafa mel ne kenn ku nekk ku teew ci ñun xam na ne jël na ci wàllam lu bëree bëri ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Nim ñu ko tënkalee, nga xam ne ci njëlbeen leeral nañu sëy ci boppam mooy lan, góor ak jigéen ñoo koy def, ci kilifteef it lay tegu, te kilifteef góor a ko moom. Kon dafa mel ne sëy bu ñu fas ci ñeneen ñu dul góor ak jigéen, boobu sëy wérut, boobu sëy wérut. Leeral ñu it ni ñuy fase ak can, mu ne su cee jéggale lu néew lu yées rubu dinaar, ni mu ko leerale ci ba natt nañ ko léegi buñ ko xoolee ci natt yu mujj yi muy 5200, muy 26 000. Indil ñu tamit lu am solo, muy am solo gu takk soxna am solo ak am solo goo xam ne jigéen war na ko am borom kër ak li ko tax a jóg. Li ci jiitu mooy jaamu Yàlla ak yokk xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bànneexu kese taxu ko jóg. Te bari na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy te bànneex rek moo leen ciy dugal. Sëriñ bi leeral ñu ko léegi ne loolu njuumte la yu rëy rëy. Ginnaaw loolu nag mu ñëw ci njuumte yi nga xam ne moo gën a fés te bari ci bu nit ki di ngoro. Xam ngeen ne dégg nañ fi yoo xam ne kenn ku nekk da ciy teg bëtam saa su nekk, rawatina ci dëkk yu mag yi. Indi lañu ci ay bunt yu baree baree bari njuumte yi nga xam ne am na ci ngoro. Bokk na ci bim ñu gën a indil ci ñi nga xam ne ñoo fekkewul tàmbali bi mooy ngoro wërta siiw, wërta siiw ndeke. Fi mu ne nag dafa mel ne ku ñu ngoro ku jigéen ki ak i bokkam dafay mel ne buñ siiwal ngoro gi ndaw ndam lay doon ci ñoom. Diw diw a koy ngoro, wërta yàgg. Loolu it nañ def taxaw seetlu, génn nañ nangami at ngay dégg ñu koy wax diw ak diw ñooy génn, nga xam ne waajur yi sax dañ koy ndamoo. Te loolu njuumte lu rëy la loo xam ne daganut. Waruñoo wéet ñoom ñaar lu dul kenn dafa teew. Soo demee ci dëkk yu mag yi da ngay gis ne nit dafay ngoro diw, su ñëwee waajur yi ñoo naan ko jàllal ci biir, mi ngi ci biir, jàllal, bàyyi leen fa ñoom dong. Te loolu bokkul ci li nga xam ne lislaam daganal la. Kon loolu tamit njuumte lu rëy la loo xam ne Sëriñ Mbàkke am na. Waxtaan wi tamit dafa war a am ci fu mu tege. Yenn waxtaan yu guddi yi nga xam ne dañuy dugg ci loo xam ne waru leen ñoom ñaar ndax daganante wuñ, loolu it njuumtey la. Loolu boo ko dee xool tamit bëri na, da ngay gis téléphone yi gudd yoo xam ne doo xam lu mu niru. Loolu it ay njuumte la yoo xam ne am na ci say te sëriñ bi leeral ko. Te bëri na Bari na lool, rawatina biir réseaux sociaux yi bëree nii, nga xam ne dañuy jàpp ne dañoo war di gisante sax, wala ñuy bindante fuñ toll, wala ñuy aujonte. Ñoom daal segam ñi ngi ngoroo te faseeguñ leen rek, waruñoo umpalante saa su nekk. Loolu sëriñ bi nee na njuumte lu rëy rëy la yoo xam ne mi ngi am ci wàllu ngoro. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne sëriñ bi leeral na ko tamit ci njuumte yi mooy forcé, maanaa forcé nit ki maye ko. Nee na lislaam daganal na bàyyi forcé xale bi, waaye gënut. Loolu tamit lu wér la. Li tax gënut mooy gis nga ne jafe-jafe yi ci am bari na, bari na sëy yoo xam ne gëstuwuñ ko, gaawee nañ ko, forcé am ca, waaye da ngay gis jafe-jafe yi bari ci lool. Benn ñu dem ba ci biir ki ñu mayee du nangu, wala ay mbir am ca yoo xam ne day tax du mën a dem. Da ngay gis tamit yu bari yoo xam ne leeral nañu ko ci njuumte yi, yoo xam ne dañ koy royee ci ñu dut ay jullit, te jullit wërta roy ku dut ab jullit. Muy wut ab jaaro bàgg boo xam ne dangaa jàpp ne da nga ko war a joxe, wala kado wala nangam, te loolu weesuwul nga war a xam kiñ lay may kum doon, jéem a gëstu ay jikkoom xam ko, waaye yeneen waru ci am, ak yàq alal gu metti gi ci am. Sëñ dafa indi ci waxtaan wi lu am solo loo xam ne bari na lool, te bari na sëy yu am jafe-jafe ci seen biir, looloo ko indi. Muy suñuy dem di wuti soxna, danañ fexe ba wut oto boo xam ne moomuñ ko, wala ñu wut mbubb muñ moomut, wala ñu wut dàll wuñ moomut, ngir yokk seen daraja. Fexe ba am mbubb mu rëy wala oto bu rëy, di wax loo xam ne it mënoo ko boo demee ba dugg ca biir. Su ko defee nag, soo duggee ba ci biir, soxna si dafay tàmbali di xam ne yow li nga doon wax bokkut ak li nga ko doon feeñal bi nga koy bëgg. Bu ko defee jafe-jafe yi day tàmbali. Kon loolu it njuumte la, njuumte la yu rëy rëy. Kon yàq alal gi ci ngoro, te boo jëlee soxna si mel ne ko xam ne yow nekkutoon ne yow mi yaa doon def li nangootoo def dara, loolu indi na ay jafe-jafe yu bëri bëri, indi na ko. Kon loolu mooy njuumte yi nga xam ne indi na ko ci nit ki suy ngoro, te mu bëri lool te mu war koo bàyyi. Te lépp loo xam ne wax na ko rek, suñu xoolee ñun ñëpp ci biir danañ gis ne jafe-jafe yi mu indi. Mu ñëw ci beneen, mu ne njuumte yi nga xam ne am na ci fas ab sëy ci boppam, te muy yu bëree bëri. Am na ci yoo xam ne xëy na moom moo ko sañ a wax, ndax imaam la, sañ na cee joxar bi imaam yi ci bu ñuy fas njuumte yi nga xam ne da ciy am. Muy bokk na ci xuumtoogu metti gi, maanaam nga xam ne dañuy jékki-jékki ne cell noonu ci benn jataay rek, daan ne ngunum ngunum, daan ne maye nañ mu jeex. Yow mi nekk fee ñu woo la ne la da ngay seere, suñu la laajee kañ lañ doon maye, doo mën a wax kan la. Loolu njuumte la, mu war ne dañoo war a wax ne diw ak diw lañ doon may diw, doomi diw lañ doon may diw. Su ko defee ku fa nekk lu mën a xew dana xam ne kii la moom lañ may woon. Wax na ci lu am solo sax, bu fekkee ne ku xamul mbokk la dana xam ne kii kat ñaar ñi war nañoo ànd, waaye su fekkee ne waruñoo ànd te fekk xëy na imaam bi xamu ko, loolu bokk na ci. Nee na njuumte yi nga xam ne tamit imaam dana koy def mooy nit ñëw rek ne la mayel ma diw ak diw, bu fekkee ne doonut koo xam ne xam nga ko ci ak maandoom ak ci diineem. Loolu dafay am, dafay bëri te gëstuwoo. Loolu bëri nañu ci may ñoo xam ne xëy na àq am na ci ki ko maye, te jafe-jafe yi dana ci am, ndax xamoo ba xam ñaar ñu war a ànd lañ wala déet, wala ki ñuy maye mi ngi ci buumu sëy wala déet. Loolu tamit njuumte la yoo xam ne mi ngi am. Kon daal nit ki war naa gëstu loolu bu baax a baax. Bokk na ci njuumte yum wax te mu bëri lool, rawatina bitim réew. Bitim réew ñuy tukki xam nañ ko bu baax a baax. Bëri na ñoo xam ne tëkkuñu soxna ngir Yàlla, wala dañ koy takk ngir contrat, ngir këyit, wut soxna ngir am këyit kese kese, wala loo xam ne du doon sëy bu fasu sax, dañ koy def nii rek ngir boo jotee ci këyit bi daal moom daanaka da ngay tàmbali di sàggane soxna si, ngir am na koo xam ne moom nga jàppee soxna, waaye kee da nga ko doon utiliser ci benn mbir. Te loolu bëri na. Kon bokk yi koy def te tënku ci lislaam, nañu xam ne loolu it daganut, nañ seet waneen yoon ñu wute ci kayit. Te loolu sew sew la boo xam ne bëri na lool lool lool.
Bëri na tamit luy am ci bokk yi tukki, rawatina kilifa yi. Da ngay gis ku jigéen koo xam ne dafay ànd rek ak benn taalibe wala dara, nga ñëw ne la kii kat dama koy bëgg, nga ne la doo gëstu ba xam tuub na wala tuubut, da nga koy daal di bëgg a fase. Te li mu wax léegi dafa am solo. Ki nga xam ne ahlu kitaab la, kenn sañu koo maye ku dul ka nga xam ne mooy kilifaam ci diine jam bokk. Kon dafa mel ne dafa war a tuub, bu duggul gul ci lislaam, nga xam ne ay bokkam yilifatuñ ko, lislaam yilif, xëy na am na côté bu mu yilifee boppam ngir jullit gi, sañoo maye ahlu kitaab yow mi nga xam ne yaay imaam bi wala kilifa ga nekk ci daayira ba wala ca fa ñi maye te duggul ci lislaam. Loolu tamit njuumte la yoo xam ne leeral na ko. Waaye can yu seer yi tamit loolu njuumte lu rëy rëy la. Can yu seer yi, xam ngeen ne kilifa yi baax yi yépp gis ngeen ne bu ñuy mayee soxna wala ñu koy joxe dañ koy yombal. Waaye fi mu ne bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne tamit can yu seer yi indi na ko, muy jigéen ñi bari amatuñ borom kër ngir loolu, góor ñu bari ñi ngi bëgg a takk di am jafe-jafe yi takk ngir can yu seer yi, te day jur ak ñàkk barkeel ni ko sëriñ bi waxee léegi. Kon gu la gën a néew rek gën laa barkeel. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Mu daal di ñëwaat ci beneen yeneen njuumte yi nga xam ne am na ci céet, maanaam nit ki suñ ko mayee ba noppi bu koy jël di yóbbu. Loolu moom njuumte yi bari na. Am na ci yoo xam ne am na ci dëkk bi fii, cortège yi guddi yi, corne yi, rëg-rëg ju metti ji, lenn lu nekk nga publier ko ci réseaux sociaux yi, mel ne doonatut loo xam ne lu dagan la ci seen diggante yéen ñaar rek. Waaye da ngay gis mu mel ne ñi ci seen yoon nekkut moom dañuy mel ne dañuy doon ñoo xam ne daal dañuy bëgg lépp lépp fes. Loolu ay njuumte la yoo xam ne bari na ci dëkk taax yi, te mi ngi sax tàmbali am ci dëkk bi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Dañoo war a xam ne tamit céet yi lum rëy rëy rëy, dañoo war a bàyyi xel ne ak jaamu Yàlla la, kon ak céet warut a tax ñuy faat waxtu. Te loolu sëriñ bi wax lu wér la, loo xam ne dafa bëri. Mun lim ne seet buy julli tisbaar moom ndax mas ngeen koo gis, loolu moom bëriwul, ndax dañuy dem yendu ca fa ñuy defaroo ba waxtu yëpp fa la leen di fekk. Ñami àndal tamit kenn ku ciy julli amut, te mën nañoo bañ a am ngànt. Te loolu bëri na fii lool. Kon dafa mel ne daal, dafa mel ne dañuy def ak jaamu Yàlla tax ñu bàyyi farata, tax ñu bàyyi farata. Loolu tamit njuumte lu rëy rëy la yoo xam ne am na ci. Bokk na ci tamit bu wax bu am njariñ, muy li ñuy wax buñ la joxee sa soxna, siiwal gi ñu koy siiwal daganut. Te loolu ñi ngi koy tuddee laabaan. Nga xam ne dafa mel ne laabaan xewal nañ ko xew goo xam ne dafa mel ne dañ koy puukare woo. Te loolu njuumte lu rëy rëy la, loo xam ne sa digg ak sa soxna si secret lu ngeen seq, ngeen xëy di woo ñu koy siiwal, ñoo xam ne loolu la ñuy liggéeyee. Loolu tamit njuumte lu rëy la, koo xam ne képp koo xam ne daal ak jullit ñor na la nga ciy tënku, war nga koo bàyyi. Te sëriñ bi leeral na ko. Teg na ci tamit beneen bu am solo boo xam ne ñu topp seen bakkan dañ koy def. Ñu may la soxna rek nga ànd ak moom ne meng diir bu yàgg, ñu koy tuddee lune de miel, lune de miel. Te amaana duñ ci am, ni mu ko waxee léegi, maanaam warta ëpp ak céet, warta ëpp juróom-ñaari fan. Ñoom am na ñoo xam ne dañ koy def far force, duñ ci am sax ndigalul yeneen soxna yiñ bàyyi. Loolu tamit njuumte la lu rëy loo xam ne am na, te ñi ngi koy def bu baax a baax. Am na solo tamit li mu wax ne ci biir sëy tamit am na njuumte yu ci am, mooy nga am ñetti soxna wala ñeent, nga jël baatu kër ga jox ko kenn, wala nga jël kenn rek xejjal ko. Kooku daal moom ngay waxal, lu mu wax rek moom nga wax, lu mu waxut waxoo ko. Te bëri na lu muy am. Loolu it njuumte la loo xam ne ak maandu waralu ko, ak maandu waralu ko. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne tamit mujj na ko, muy fase. Njuumte yi nga xam ne am na ci fase. Fase moom daanaka ñi koy def ñëpp teguñ ko ci fasem sunna, duñ ko jéem a gëstu sax. Waxtu wuñ mere daal lu leen neex la ñuy def. Loolu moom, te jullit bi dafa mel ne lépp lu muy def lu nekk rek war naa gëstu la ko ci lislaam may. Fase naa la, génnal sama kër. Duñ xool période biñ koy def ba xam nan la leen ko lislaam digale. Loolu sëriñ bi indi na ci loo xam ne lu yaatu la.
Li nga xam ne tamit dafay am ci wàllu këyitu sëy, këyitu sëy woo xam ne am na ñu fase la, tribunal ne sëy bi tasut, tax ñuy sañ a jël ci alali góor ki lu nekk. Te bu fekkee ci jullit ngay tënku moom, loola daganut, mooy passé bi moom bu amee ci lislaam tas na. Waaye boo ko defee nag, bëgg nañ nga rafetal ko, ni ko sëriñ bi waxee léegi ci pasem sunna, yëkkati dara jox ko ngir ak rafetal. Loolu tamit sew-sew la boo xam ne xëy na ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Kon dafa mel ne boo dee xool ñeenti anam sëriñ bi indi na ko ci waxtaan wi ci njuumte yi, te benn bu ci nekk dafa fees dell ba nga xam ne njariñ yi bari na, muy jëmmi waajtaay wi, muy ngoro, jëmmi pas-pas bi, jëmmi céet gi ak su ñëwee ba ci kër gi, jëmmi tamit su fekkee ne tàggoo am na te doonut luñ bëgg. Am na ci loo xam ne góor gi moo koy def, waaye ci wàllu fase am na ci loo xam ne jigéen gi moo koy def, muy gaaw a ñaan baat, lu leen naqari lu mu tuut tuut rek ñu ne may ma sama baat. Te loolu lu rëy rëy la, loo xam ne baat bu rëy bu boo xam ne ma tudd di gaaw a génne. Niñ koy aayee ku góor ci gaaw a fase, noonu la ñu aayee jigéen mu bëgg a génne ci baatam, gaaw a génne baatu may ma sama baat. Loolu daal soo ko dee xool, ay sew-sew la yu bëree bëri yoo xam ne bind bu am njariñ la sëriñ bi indi tey, la ñu indil bind bu am njariñ boo xam ne kenn ku ci nekk mën nga cee def ab jàngat, xam li nga xam ne moo ciy sa wàll. Loolu lu jaadu la. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu boroom yokk sa xam-xam te kàttanal la. Ñu ngi sant bu baax a baax kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, di sëriñ Amsatu Mbakke mu sëriñ Shuaybu, ànd ak mbooloo mu bëree bëri ñëw fekk ci waxtaan wi, ñëw ci jumaa ji ngir ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy dundal weeru koor ci jumaa ji. Sëriñ bi ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko sant, te di ko siyaare, te di ko ñaanal bu baax a baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق، ويا سبيلنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا.